Rafetlu Seneweb TV mi ngeen taam du fi tàntaani xibaar yi. Xibaar bu neex daanaka mun nañ koo dippee ni juddu na jëmee ci journaliste bi di Pape Alé Niang. Dina mën a nag daal di noyyi air bi jugee ci biti ndax dina ñibbi ca këram. Loolu nag ginnaaw 2 semaine yoo xamante ni def na ko ca prison ba. Demande nag bu liberté provisoire di bàyyi nëgëndiku bi nga xamante ni ay avocat am jotoon nañ ko rek daal di dugal. Kii di juge bi nag mujjee na ko daal di accepter journaliste bi. Loolu ko xam ne nag moom moo di maître Moussa Sarr. Loolee nag ñu daal ci toftal contrôle judiciaire teg ko ci kaw journaliste bi. Bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr, daanaka soulagement la ñu daal di gis ba ñu amee bi les nouvelles. Moom nag avocat bu ni mel nee na nag du ñu daal di yem si sax ci yoon wi nga xamante ni moom la ñu daal di jógtee, ndax la ñu bëgg moom moo di daal di wëyal combat bi ngir daal di obtenir li ñuy dippee non-lieu. Bu ñuy fàttaliku sax, moom journaliste bi daal di na woon tàmbali ab grève de faim ba mujjee ko lottal loof lool ba mu daal di sonn ba xamatul daanaka sax nag nu muy mën a recevoir ki visitam. Ginnaaw bataaxal bu mu fësaloon la ab soxnaam daal di koy nag dëggal. Loolu nag di situation bi nga xamante ni mën nañoo njott ni toftalu na ci, mu doon un peu sax nag pression ci seenu kaw. Mu di journaliste yi la ñu defoon ab taxawaay yow foofu rek ci Assemblée nationale ngir daal di sàkku ñu daal di bàyyi kii di rek Pape Alé Niang. Fi mu nekk nii, bu ñuy daal di fàttali, moom 6 fan ci weeru novembre lañ ko daal di tegoon loxo. Loolu nag ngir jëmlee ci ne dafa daal di publier loo xamante ni secret de défense la. Loolu tax nag tooguñu woon benn yoon ñoom organisation de presse yi ngir daal di réclamer li jëm ci bàyyeem ni ki sax. Kon démb bokk na ci ak seeni plan d'action, Convention des jeunes reporters sax nag daal di ko defoon benn jëmlee ko ni ñu ko waxee ni ki sànq rek ci ministre bu yor wàllum communication ngir lépp jëm ci procédure bu ni mel. Kon Seneweb dina leen wéy di toppal li tukkee ci boobule xibaar. Wéy leen di ànd ak suñuy programme.